Na dañoo am géwél bu bees, géwél bu bees. Salaamaaleykum mbooloo mi. Man jéegi yow boo ma introduire rek doy na, boobu soxloo ma kenn ku may dugal. Am nga loo ñuy nëbb nag, te bu ñu paree dinaa la ko laaj. Non, li nga def fii yëpp, ah, baax na daal. Maa ngi nuyu ñëpp nag ñi fi teew, jël sëpp nuyoo teg ko ci loxo madame la présidente Adja Fatou Thiam. Di am plaisir nga jiite ñu. Yàggagul waaye neex na, macha Allah. Honorable député, waroo fee toog may jël parole, ah, mais jéegi lépp jéegi la. Maa ngi nuyu képp ku fi nekk nag ci sa tur ak sa sant, di wax ne plateforme bi ñu taxawal, nga xam ne Khalifa Sall moo ko jiite, muy FDR, Front de la défense de la démocratie et de la République. Li tax mu jóg nag, jóguñu pour xeex, dañoo jóg pour récupérer suñu réew. Ni ñuy récupérer suñu réew nag, du ci ay armes, du ci ay taal, du ci ay xaste, du ci ay saaga, du ci ay sosalaate. Honorable député, dama la dégg léegi ngay wax ne dañoo yàq suñu der pour mën a jël réew mi. Loolu defe naa am na Sénégalais yu bari yu ko xamul. Effectivement, dañoo yàq deru son excellence le président Macky Sall, yàq deru gouvernement bi fi nekkoon pour mën koo jël. Nan lañ ko yàqee? Ne son excellence le président Macky Sall dafa bëgg a daganal góor jigéen. Waaye amaana bi ñu jëlee réew mi, xam nañ kan moo bëgg a daganal góor jigéen. Gis nañ ci fi njëkk a recevoir chef yi góor jigéen. Gis nañ ay honorable député déposé ko pour ñu criminaliser ko, ñu rejeté leen. Kon li jot a xew fii ci Sénégal rek lu tuuti la. Mais man damay daal di ñëw ci jigéen yi nga wax, ndax man it jigéen ñi rek laa bëgg, ñoom laa fi nekkal, ñoom laay défendre. Kuy togg ku ne, bu sa jëkkër dee jënd ration yi, xam nga ne saako ceeb yokku na. Saako ceeb a ngi ci 5200. Am ñu koy jëndee 5000. Bu dee diwlin, yaa ngi koy jëndee 4500. Te ku xam son excellence Macky Sall bàyyeewu ko woon loolu. Suukar kenn waxaalewu ko. Ci weeru koor la ñu nekk. Li ñu gën a xeeb te duñ ko wax muy kaaneeg poobar ak laaj. Potu café jóge 2600 dem 1000. Man xam naa yokk, waaye yokk benn, yokk ñaar, yokk ñett, waaye tëbee ñeent dem 1000. Loolu fii la ma sa xewee, musul xew bu Sénégal des Sénégal. Li am ci Sénégal musul am Sénégal. Waaye nag kenn tooñu, ñoo tooñ suñu bopp. Ndax suñu fekkee ay ex-tolard ñu jël réew mi jox leen ko. Dans un pays normal, un président de la République wala un premier ministre plutôt, doo def la tool ñu ñëw di la ko jox. Li tegu sa kaw du tegu sa kaw, ñuy jël di la teg di la def premier ministre. Foofu la Sénégal njëkk delloo ginnaaw. Foofu la Sénégal njëkk a reculé jéegi. On peut pas trouver des ex-tollards jël réew di leen ko jox. Mënuñu fekk ñoo xam ne kaso la ñu jógee, ñu jël réew mi di leen ko jox. Li leen dugaloon kaso lan la? Sos, fen, wax lu du dëgg, jaxase, vimis, waaba jiiba, rambaaj, kër yëpp tas nañ. Jëkkër du wax ak jabar, mag du wax ak rakk, rakk du wax ak sëram, yaay du wax ak doom, ndax ñii jël réew mi tey. Li fi xew musu fee xam jéegi jóg. Te suñuy wax xol yu naqari la ñuy waxee, xol yu jeex la ñuy waxee. Li ñu bëgg a wax yépp, li duuf népp nag jéegi xajul ci cin li. Du dëgg, dañ ko fi yemale rek, bàyyi suñu kilifa yi jël. Dañ doon wax rek li nga xam ne moom la ñu am tuuti ci suñu biir xol yi, te xam ne incha Allahu rabbi dinañ ñëwaat. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf Ndeye Leila Sow. Dañ may niroolee moom, waaye xam naa ne moom a dàq. Moustapha Mbengue, tubaarkàlla kàr, macha Allah, gis nañu bu baax. Daw bàyyiloo, tiituloo fu lu réew.